Sarsara nekk ci digg désertu réew Mauritanie. Bërëb bi nag, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def na fi 4 at ngir liggéeyal boroomam, wetali ko yonent bi. Fii nag bëri na ay karaama yu bëri yoo xam ne nii feeñal na ko fi. Ci bis bi nga xam ne ni mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw di barkeelu ci jéego yu tedd yooyu nga xam ne ni sëriñ bi defoon na ko ci ndigalal boroomam, tax na nag délégation yi bàyyeekoo ci yeneen dëkkinaar yi ko jege. Kenn ci ñoom di imaamu Sarsara mooy dikkaat ak ñun tuuti ci taarixu bërëb bi, digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul.
Sa Sarsara, man sant naa Yàlla comme que maa ngi dikk ci wetam, parce que Sarsara fii la Cheikh Ahmadou Bamba toog 4 at, te fii la jël wërd maaxu ci yenent bi, ci Yàlla la jógee, te loolu jëlu ko ci beneen place. Kun affaire Sarsara day nak lu rëy. Fii la wax: hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara, inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara. Bayt bu mujj bi ñëpp xam nañu li mu tekki, mais jamais man zaara, xam ngeen mooy lan? Mooy ku fi ziyaara, bu soob Yàlla dina fees ci lu baax, te loolu Cheikh Ahmed moom moo ko wax.
Diir bi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikhul Khadim nekk na ko ci digg désert bi ci ndigalal boromam ak liggéeyal yonent bi, am na nag ñenn ci góor Yàlla yi nekkoon fii ci réew Mauritanie ñoo xam ne nii seen diggante ritaxan na lool. Imam bu Sarsara moo ci dellu siwaat.
Ahmadou Bamba, tubaab yi duñ ko fi yónni, ñu yaakaar ne buñ ko yónnee fii ci Gànnaar, te borom xam-xam lañu, te borom xam-xamu waa Mauritanie yëpp du ñu wàcc mbax na Cheikh Ahmadou Bamba. Amul ku weddi xam-xamam fii, ñëpp nekk nañu ay taalibam fii daal. Sarsara affaire am day rëy lool, parce que sama maam daan na ma indi fii, mu ne ma fii mooy place kër Cheikh Ahmadou Bamba, te temps boobu man xale la, ñu di koy ziyaara. Affaire Sarsara daal, affaire am day nak lu rëy. Xam naa ni fii Sarsara bu soob Yàlla day nak lu rëy, parce que Cheikh Ahmadou Bamba bokkul ak ñeneen. Moom yeneen wali yi seen karaama day ànd ak ñoom, mais moom ci karaamam day gën a feeñ.
Bërëb bi di Sarsara sori lool capitalu Mauritanie di Nouakchott. Loolu tax na nag ki fi nekkal xalif général des mourides lëkkaloo ci ak yenn ci kilifa yi nekk fii ci Sarsara. Ñoom kat ñu ngi ñuy fàttali naal yu am solo yi nga xam ne nii def nañ ko fi.
Man bëgg naa Yàlla mu wan ma deuxième Touba fii. Incha Allah dina am ay xew-xewal yu bari, te seen ñëw bi kontaan naa ci lool, te képp ku fi ñëw, incha Allahu bakkaaram dina wàcc. Yàlla nañu gisaat fi lu bari ci jaam ak salaam ci kanamu Serigne Mountakha. Yàlla na gudd fan, xalifa général, Yàlla na gudd fan ci baax a baax, te parce que guddaay fanam baax na ci alislam ak aldina bi yëpp. Te Serigne Sidi bi nekk tariq bu Nouakchott encore mi ngi liggéey bu baax. Man maa ngi taxaw ak moom ci li projet Sarsara bi. Sarsara bi, incha Allah su matee, yéen yëpp daa ngeen kontaan. Bu soob Yàlla daañu def fi coffrage, daañu def fi usine ndox. Bu soob Yàlla dana am fii daayira pour Alquran, incha Allahu, ak maktaba pour Cheikh Ahmadou Bamba. Incha Allahu daa ngeen fi kontaan bu baax a baax.
Siyaaru Sarsara atum 2022, ci teewaayu ay délégation yu bëri yu bàyyeekoo ci réewum Sénégal, dikk fii àndandoo ak comité d'organisation bi koy taxawu, amal nañ ko ci anam yu mucc ayib. Di bërëb boo xam ne nii soriwaay gi tax na mbooleem naa liin final xaw na yéexal liggéey. Bisub ziyaar bi nag doonoon occasion bu mag ci waxtaan lépp lu jëm ci bërëb bi ak naa liin final, soññante ci ba mu am ni nga xam ne nii noonu lañ ko bëggee.